Moom daa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, bokk ci ya gën a mata moytu. Ree ju bari itam foo tollu dee ko moytu, ndax ree ju bari day rey xol. Soo bëggee am ngërëmul Yàlla, del néewal say ree. Am na fa Alxuraan ne fal yadxakoo qalilan, fekk na moom booba sax dafa am ñum doon tëkku naa baax na see boo ñu ree tuuti day te xam ne bu ëllëgee daañu jooy ci àllaaxira jooy yu bare bari yu amul yemukaay. Mu jox la misaal rek ci baat yi fal yadxakoo qalilan, nañu ree tuuti, wane ne yow it del néewal say ree. Wa in tujaalis, ndem na ngaa toogaaleeg man koo xam ne yakoonu dana nekk a'zama di gën a màgg min ka ci yow, fala tadxak bul ree xadaa tabassuman ndare muuñ, wala tëkkun te bul nekk mustarsilan di aji yolomlu, maanaam di aji bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom, fa innahu naka loolu lam yaxsun rafetut. Ku nekkal saakitan di aji noppi xataa yu xaawila mbate mu sàkkoo kalaaman wax min ka ci yow, fa xaatifu wàqanteel ak moom idan boobee xadral maraami kem càkkutéef la, fa innahu naka loolee al adabu moo di teggiin. Fastaamil na nga jëfandikoo bihi ci moom fii xaqihi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee, wanta bi te nga yeewu. Soo toogee koo xam ne ku ñuy màggal la, da ngay fexe ba bañ a ree reegu am kàddu, del muuñ rek te bañ a yëkkati reegu am kàddu. Booy wax ak moom it na nga xam na ngay waxe, bul bayliku rek lu la neex waxe, bul jekki-jekki sax di wax lu may day wax ak yow nga tontu ko, te boo koy tontu it yemal rek ci fa nga war a yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Loolu mooy teggin ji nga xam ne moom nga war a sàmm sa digganteeg moom. Wa in jafaaka ndéem bëcc ngeel na la, bëcc ngeel mooy jëflanteeg yow mbaa wàqanteeg yow noo xam ne sa xol metti na ca, am nga caw naqar. Faxtamil na nga muñ, na nga yenu mooy na nga muñ jaf wataxoo bëcc ngaleem ga. Wa in xafaa ndéem fakkastalu na, fakkastalu bopp mooy wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne jaaduwul ci kilifa. Fal tasturan na nga suturaal xaf wataxoo fakkastaloom nga. Wala tasal te bul deñ mu'tadiran di aji dogal ngant ilayhi jëm ci moom. Wala takun te bul nekk za ghadabin di boroom ak mere alayhi ci moom. Wala tuwaajihannahu te bul jàkkaarloog moom bin nazari ca xool ba fii kulli waqtin ci wépp waxtu raamiqan mbir mu ngay aji jàkko ja ci wolof mooy xool jàkk rek te bàyyi bil basari ca gis ba. Kilifa boo toogeeg moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ne daal naqari na sa xol, muñal rek. Boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne yellul ci kilifa it, na nga ko suturaal, mel ne ku xamul ne wax na mbaa mu def lu yellul ci kilifa. Bu la dee yedd ka dal ci sa kawit, dee ko wax jéggal ma, jéggal ma, man day maa matadi, man day maa defut laa war a def rek. Féetale toor wa sa bopp, bul ko ca mere, bul ko ci jàppal dara. Te it bul ko def jàkk di ko xool rek bañ a xeef, ndax loolu du ay teggiin. Yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jay aji rafet, an laa tadxaka nga bañ a ree abadan mukk ba abadan faaw bi xadrati man ci teewaayu koo xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage wala moo gën a màgg min ko ci yow, illaa tabassuman ndare muuñ. Wa an laa tastarsila ak nga bañ a yolomlu, maanaam bañ a bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom, illaa an yatluba ndare bu dafa sàkku daalika loolee min ko ci yow, fatatakallama te ngay wax maaxoo ànd ak moom xalaa Qadri ma ci kem li nga xam ne talaba sàkku na ko. Fa innahu naka loolu al adabu moo di teggiin fii xaq yi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee. Wa isa jafaaka ndem bëcc ngeel na la, faxtamil na nga yenu, mooy na nga muñ jaf wa tafo bëcc ngaleem ga, wa antadir te nga dogal ngant ilayhi jëm ci moom. Wala tuwaajihu te bul jàkkaarloog moom bi basarika ci sab gis, wala tuksir te bul baril an nadara xool ilayhi jëm ci moom. Fa dalika loolu laysa bi adabin du teggiin. Li waxoon rek la saraane teggiin yi gën a rafet daal mooy boo toogee kilifa mbaa koo xam ne moo la mag nga bañ a ree reegu am kàddu te yem rek ci muuñ. Booy wax ak moom it bañ a bayliku di waxeek moom na la neex. Bala ngaa wax sax da nga yëg ne mi ngi wax ak yow mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax te mënta ñàkk. Su boobaa it waxal rek lu yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Su la kilifa gi ñàkkee ay teggiin def la mbaa mu wax la loo xam ne sa xol metti na ca it, bul ko ko jàppe, na nga féetale toor wa sa bopp ne ko jéggal ma, maa di fut laa war a def, baal ma. Te it bul ko ne jàkk rek di ko xool bañ a xef, loolu lépp du teggiin. Wa in xaawalta ndem sàkku nga